Waaw.
Na jël sama avance pël ñu bëree. Pël man 10.
Billaay maa la mën.
Maanaam kon yow bu combat bi taxawoon, ni ma déggee nga wax, yow doo wax parce que déjà yaa ngi sóoraale.
Non, wax kay dama koy def ndax avance moom wax dëgg yàlla ku ko jël di nga wax.
Mais boo mënul jaay combat kenn du la tëgg. Man dama mën a jaay bis.
Wax dëgg yàlla jaay combat moom sama yëf la moom pël.
Kii pël sama combat bu taxoon maa ngi moom grand combat bi kenn du ko dégg.
Mais moom nee na amoo supporter.
Aw ma.
Nga ne amul ay supporter. Cikiri foo nga wax nag.
War na yàlla billaahi ki munul jaay ñaari bolok pël. Ki munul jaay ñaari bolok ki daa am coowu làmb nii, coowu làmb ak maanaam.
Pël non doo ko bàyyi nga ma jaay ñaari bolok. Pël man moo fi amaatee combat man rek dinaa jënd sama bopp 10 bolok teg ko si table bi pour booy yi 10 bolok.
Yow Cikiri, yow Cikiri, yow.
Pël man jarul may wax sama boobu quoi, man nit yaa ngi fii di juger, ñoom ñoo ngi gis bu baax li may génnee wala li may daj samay làmb.
Moo
Di santaat sama papa Pa Modou Mbaye, maa ngi koy santaat bu baax ndax su ma ñëwee rek wax dëgg yàlla moom gën na see jàpp quoi, Pa Modou.
pël kii xam nga kii pël open press lay mobiliser. Open press lay mobiliser mais du mobiliser làmb ji.
Youssou Mbengue nee na yaa moon Cikiri.
Waaye bokkuñu sax, maanaam ñiy wax jëpp dañoo xam samay qualité, xam qualité booy bii nii.
Dégg nga, nee nañ yow yéen ñaar bokk ndax yow da ngaa mbapat. Nee nañ da ngaa mbapat.
Man pël damaa mbapat ba tas. Man pël tànk saako jor képp ku fa génnee boo mënul bëri ñu laaj la ko. Man bébé guy gi si ay tànk saako jor lañ génnee. Moo tax gisoo bébé guy gi booy bu ñu ko si jox mu duma la ndax dañoo tar bi wu bëre.
Mais yow koy duma yow?
D'accord, léegi
Kan
Koy duma?
guddi yi laa la guddi yi nii képp ku si jël sama avance dama lay duma si biir géew bi.
Waaw, yow da ngaa ne Bébé Gouy Gui képp ku ko jox mu duma ko si ay tànk saa Kajoor ngeen kii ma yow ko fi duma, yow ko fi duma,
Mu duma la duma yi métti daan la bébé guy gi.
est-ce que du yow?
Man kan laa fi duma Malick Ndiaye 37 fu maa ko duma génnee ko ci làmb ji.
ko fi duma kan? Yow wax rek nga mën. Bou Siteu yaa ñu war a may.
Duudu Baka Sarr demal dugg Duudu Baka Sarr nga laajte booy bu fa dàq bëree.
Yow Bou Siteu dafa day dara, dafa fi dara, da ngay wax rek.
Papa Sambe booy bi ko daan laa jàpp duma ko daan ko dóor ko ba mu ne ma nii baal ma.
Ah,
Wër ko ndomba dóor ko ba mu ne ma nii bu baal ma.
Non, man du ma comédien yow benn mbër, du ma lekk sa wàccu benn mbër nga may jàpp arène nationale di ma dóor ay coup man su waay wala nga may noyé.
Ay yow
Xam nga man damay entraînement taxaw dëgër këj at bi ne pipe laa la wax ni ñu joxe wu naataale bu ko tene wooju wan a jóobi bu ko tene war a jaw wan a woobi yaay bañ bu la si néew ñu jël.
nga jàkkaarloo.
Waaw, man tampi amar kon mooy loolu, làmb ay trof trof la ko waa.
Ah, mais ñami bu xeexkat la de, bu xeexkat la de.
Waaw, man gi nga man xoolal xeexkat yi de, xeexkat bi daw ay xeexkat. Man Bou Siteu man maa bëggul wax ak moom parce que kii yabu ma. Kii bu duggee samay wax fi jaawle karapiti léegi ma noyé ko.
xam nga la moo tax du ma dugg say wax ndax prouvé woo benn victoire nga am booy quatre défaites booy prouvé woo amoo palmarès.
Kii man sam man yow yow waaw ma gërëm wi ma yaa mën a soob nga ne ñaata victoire daam, ñaata victoire daam ak kan?
Boo dégg mun a ma yaa mun a yow kii nga fi daan ci làmb kenn xamu ko.
Ak kan?
Kan nga fi daan?
Kan? Ah,
Koo fi daan?
Ci pël nga woote waaw.
man 4 combats laa am, 2 victoires 2 défaites. Te yow xool Bou Siteu maa la gën a baax palmarès parce que yow sax palmarès yow dëgg la daan nga fi ay mbër de, mais ngem ñu fi jot a changé moo bëri. Yow doo jàmbaar, avance yi nga daw moo bëri. Ña nga ne yow kañ lañ dugg si làmb?
Ila daanu di jooy naan ay pël man est-ce que duma bàyyi,
Ma ki daa dugg si làmb nu mu tudd 2023.
Kan la moom?
est-ce que duma bàyyi
Maa ngi nii tëq Bou Siteu, Bou Siteu daw sama avance ba man am naa combat te ki ma naroon bëreel nii sax moo ëpp Bou Siteu, moo ko raw si làmb.
Moom waaw.
fuuf.
Ama Dia du comédien, day dof dof lu daray dof ñoo ko si moom.
Ama ja man booy maa la ëpp kase. Baye Ndiaye ñuy seetaan xoolal sama deux combats yi Baye Ndiaye mujjee tëgg.
Waaw, yow ko yow Bou Siteu, Bou Siteu barki yàlla maa la ko wax Bou Siteu yi nga wala banaat lañ nekk nii.
Xoolal laajal pël sama xoolal avance ay birig la ñuy teg jox ma avance.
Yow plateau sax ci kanam tu doon ñu ko bokkate parce que niveau yi mënul bokk, parce que kuy niveau di kuy wër di wax ak kuy wër pour man sekk man situation bi man sama yaay laa bëgg génne situation bi muy dund nii.
Waa kay
Man du ma comédien, amaana don bi may waxee nii sax moo nekk si man, te man daray comédien nekkul si man. Man lu wóor laay liggéey taxaw dëgër nice, loxo yi amul code, tànk yi amul CMA, du an defal moo may diriger du piis.
Mais yow da ngaa ñeme din. Yow yan din ngay dem?
Xam nga ah man lu métti laay liggéey din tean pëli din damay am din tean pëli.
Yan din ngay dem din? Din Tivaouane Peulh kii ko moom de.
Xoolal xam ngeen din
Nee naa la jege
Bu Siteu.
laa bari oh noonu da ja laa la waatal nii pour nga
na dini torop mais aka consommé.
Waaw yow mooy loolu ñu déggoo rek.
noppal sa bopp rek laal gars yi di bëggee atape maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaanal jàmm ak gudd fan. Atape moom jàmbaar la. Diini ñoo tax sama amateur yi daa yàqu sax, am na ñu ma joxoon barki démb sax daa yàquwaat, joxaat na ma mu yàqu, joxaat na mu yàqu di atape. Mais sama waay la, maa ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm moom atape ak visitateurs yi ñoom Lamine. Waaw, ñu ñëpp maa di bëggee mécanicien ancien yi. Waaw, ñoom Babacar ñu ñëpp maa di bëggee, ñooy wax ñu jàpp si làmb ji bu baax a baax. Waaw, rawatina Formose Mendy. Waaw, maa ngay woo si làmb ji ma jëm bu baax a baax Formose Mendy, di ko ñaanal jàmm.
Awa Touré mi moom, Awa Touré mi wér na.
Ah waaw, Ousmane Sarr maa ngay bëggee bu wér a wér a wér, di bëggee Père Mbaye yo depuis Espagne. Waaw, ñoom xeeñ ñoom ñëpp maa di bëggee. Waaw, xeeñ sama waay la, sama doomu ndey la, xeeñ borom parcelle. Waaw, di bëggee Arrahman borom Ngor, Arrahman borom Ngor. Waaw, jaakadu këriñ la, champion la, jàmbaar la. Waaw, da siy jàpp bu baax a baax a baax. Kooku
Waa déglu ma fii, ma ne dinu Tivaouane Peulh dafa am borom.
Dintaan Pëli, Dintaan Pëli laa la moom laa gën a yàpp si àdduna.
Daa am borom de, buñ la fa dóoree amiskaat nag.
Din kal Dintaan Pëli kan moo ko moom?
Buñ la fa dóoree embuscade mafia namaraay bi.
Waaw, kan moo ko moom? Kan moom Tivaouane Peulh yi maanaam
Dóor kenn
Bou Siteu.
dañuy waxtaan quoi.
Booy guddi yi ma moom Tiwaawoon Pël.
Te doo fa dem.
Képp ku fay dugg di entraîné su ma neexul doo yëg si diini.
Te doo fa dem. Bou Siteu doo fa dem. Yow mosoo, yow Bou Siteu, yow
Dina Tivaouane Peulh li ay
Xoolal xoolal ku ma ci bo gis
waaw, yow Bou Siteu doo fa dem.
yaa ma gaa
nga pël booy gis wax ah ba ma xàmmee li ngay yóbbu entraînement diin Tivaouane Peulh, gis nga bu ma rombee foofu ñëpp ñuy gaar ñëpp xàmmee naa la, ku fa dugg xàmmee naa la.
Doo fa dem. Bou Siteu.
Gis nga booy def doon booy ba sa.
Bou Siteu, man xam nga la ma wax, dama wax dama métti si yow.
Waaw, dina Tivaouane Peulh ni koy romb.
Xam naa ne karapidi ngay jaawle esaay karapidi.
Sa as boobu noonu nga gaare si suuf, sa as bu ñaaw boobu, gis nga looy doon ba ma signalé ko booy namaraay sama mafia bi.
Ba yow xam nga da ngaa gaare te xam nga da ngaa gaare di dégg ay gardien, maa lay dégg. Ma nga romb man bu ma gaaree ande fa lu ma dégguma gardien wala bàyyi xel lool.
Eh, day dénkaane kay, jamono neexul.
Man maa ngi àndi fal suuf.
Billaay walaay tàllaay pël sama ancien mun naa ko bàyyi mu fanaan si mbedd fu ko neex. Xanaa oxoy baabul xeer yi ñegi yoo xam te ne si sénégalais yi dañuy profité. Kuluna yi te ñun xam nga ne Nimza noir yi bu ñu demoon du demee noonu profitaires yi sénégalais yi tey ñag du xeex.
Mais ku la xam di ko la.
Ñag maa la ko wax tey ay congolais ay nigériens yi de gis nga bu ñu daanoon fas Jomaay moo waroon toog nii bañ a woote rek ba ñu xoos si benn jour. Sénégal kon ñun ñu rek congolais yi nekk Sénégal yi nekk Congo moo tax ñu 20 yow congolais yi ñooy wër di pour fii rek canal yëpp ñoo ko feesal. Congolais yi canal Sénégal yëpp ñoo ko feesal te congolais yi duñu ay jabar bi suñ fi ñëwee dañ gis ñoom lu ñun lu leen di def après yow.
Non, ñun woote wuñ violence.
Wala amoon lu may wax. Bou Siteu yow amoo Bou Siteu yow dawoo dara.
Ñun dépassé nañ ay violence. Te parce que congolais yi suñuy mbokk lañ.
Tey jii ni ngay gis nii di xaw Sama Ndiaye Sama Ndiaye sama pro bi.
Ñun ñëpp si sa Yàllaa ñu jur, Yàllaa ñu moom.
Waaw, maa ngay bëggee nice booy bi xoolal booy bi dugal troisième bii bi fële kii nu mu tudd Bou Siteu Bou Siteu Bou Siteu yow
Xam nga pël ñun dañuy woote sensibilisation. Gis nga tey yaa ngi wax loo xamante ne tey mun ngaa influencer benn jeunesse boo xamante ni dajeeg benn congolais biir Dakar dina ñami ñami waxoon na fi ñu, mais nañuy sensibiliser.
Bou Siteu yow doon nopp yow seytaane nga xam nga li ma bëgg a wax doo ma may ma wax.
Déjà dégg nga lu mu wax.
Non, non, daa bëgg a wax ne
Dama mën a jax yow Bou Siteu
Kii daa am
la waa Congo buñ laaloon
yow
combat, ñaanal ko jàmm waay.
suñ joueur yi dootuñ ko defati.
gars yi dafa ñëw xam nga di bëggee
Ñun nañuy woote jàmm, ñun Sénégal réewu teranga la.
xoolal wuy ma Bou Siteu gi nga pël xam lañ bëgg ah dañuy invité émission quoi dañu mën a wax mu dellu mën nañoo wax wala ñu génn ku nekk dem quoi.
Ñun réewu teranga lañ xam.
Man kii indi man indiwoo ma fi.
Bou Siteu, Siteu Faramare dootul ñëw de.
Xam lu wax ne man indiwoo ma fi.
Bou Siteu, Bou Siteu,
Mais gis nga pël
Yow Bou Siteu yow affaire tapet lekk ngay def.
Bou Siteu, Bou Siteu, wuy ma,
maanaam gis nga kii nii ah xam
Yow foog nañ la jox la avance bu
wuy ma fi ba pare.
nga man kii nii ah
nekk ay
Waa, wuy
la moo tax
mer nga am ay
ma, kii
sama
saak pël
dootul ñëw.
plateau ak moom du neex.
Kii dootul ñëw.
parce que da ngaa soof.
Ah xam nga lu tax?
Kii moom dootul ñëw.
Ñu bëri dañ ma koy
Ah
Téléphone nga topp sa téléphone bi rek nga mel ni
ba si diaspora bi dañ ne ma Bou Siteu
Man Bou Siteu man neexulu
téléphone bi doo jubóog
baa di
ma la yàgg say
moom.
bokk kii plateau waaye te parce que booy bi xamul waxin.
yow man yàgg man neexulu ma la yow na la ay mer setaan na la ay waay yow na la ay labbe setaan.
Man isa xaman ay paa dañ may seetaan, ay maire, ay imam dañ may seetaan ndax man ni may bëggalee Sénégal. Mais tey boo mu boolee benn nit boo xam te nii day wax wax yoo xam te nii kilifa yi koy déglu kenn du ko rafetlu.
Kii xoolal kii la moo tax barki Yàlla xam nga sama plateau man moom du neex pël kii waxuma la ay wax lu ñaaw, waxuma wax dara.
Te tey booy fii deqoo fi kenn wax lu ñaaw, deqoo fee kenn wax lu ñaaw, mais ñun dafa am nu ñu yeree te dafa am ñu ñuy seetaan.
Yow ma gën la baax yar, man may doomu làkkat di doomu gunjaa ma gën la baax yar fu fop
Kon nañuy rafetal.
Billaay da lay jaxaseeg biir bi bu ko
fop. Yar mu la gën a baax dama man dama def batam def ay beaucoup de sauce da dans yoo xam te ne man toog fi di ko wax. Man duma yow. Man doomu chrétien la maa la gën a baax éducation foofu.
Man Pël man responsable la,
Responsable bi nga sa gémmañ la yem.
responsable la.
Waaw, c'est que pël kii yaa pël kii pël yow déglu ma pël yow émission ngay def ko waa pël.
Kii nii tey jii boo demoon gàllem pël tey jii pël kii nii di courant sax du resul courant bi.
Réseau courant
Duñ ay responsable te man responsable la.
Pël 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 wuyu ma pël émission ngay def ko waa kii bu bëggee ñëw fi si émission fii nga invité ko plateau mu bëgg toog di live day métti. Live am bi lay fay ñu émission ko fi live bi moo tax mënul noppi.
day metti lu ma ci man. Waaw,
Comprendre nga parce que ñaari yow émission yi nii moom day live bëgg di wax si micro bi moo tax du mën a noppi. Bou Siteu daa ko ñu wax daa ko ñu tëb dal daa ko la moo tax ñu la moo tax ñu toog ñu def patak maanaam def organisé.
day metti de. Li ngay wax yëpp day dugg si micro bi, xam nga loolu ñëpp a ngi lay dégg. Xaw ma looy wax nag.
Ah maanaam tey ji ngay gis nii nu mu demee la. Man su ma neexoon nu ma fi ñëw parce que ñu bëri man ñeme-ñeme làqatul néeg nii mais man damaa xam man li may liggéey xam man li ma bëgg.
promoteur bu lay woo rek nee na nangu.
Ban promoteur la?
Comprends nga?
Xaw ma numéro lan la numéro bi jeexee?
Waaw mooy loolu noonu. Ay kii duñ ay kii du tapet nga naan may promoteur.
Pël kii tey kii xanaa xamoon pël kii sama combat tey si guddi gi la war a taxaw.
Numéro bi lan la jeexee?
Boo ko dawul kay.
Ma war la ni ci kër mi mënul bëre.
Combat bi kay boo ko ñemee dina taxaw.
Tàppatub làmb la. Man pële xoolal man bu ma média bi seetsee lépp lu may wax sama adversaire buñ jàkkaarlooyee dama la koy timbax.
Am na. Waa nee ko na ma woo ma promoteur yi. Xam nga ne combat bi fii lay taxawee, fii sama plateau lii la Yàlla dogal.
Noonu la demee nag. Maanaam pël kii damaa xam ne cuune bëre la.
Moo tax su ma gëjee ñëw rek gars yi dañ may namm.
Ay kii mënul bëre.
Promoteur yi woote rek ngay tiit nii.
Su ma gëjee ñëw rek gars yi dañ may namm.
Bi moom nooy moom bii
Man damay làmb.
Dafa am nag.
Man guddi damay
da ngay
Boo gëjee
làmb.
lëmbal rek.
ñëw.
Yow moom taloo dara ndax sa téléphone bi xaw ma kan ngay waxal.
Waaye yow
Yow moom Siteu Faramare.
ñaata at un an ngi nii bëre ma, mais loolu du yoon. Un an bëre ma.
Waaw, bu la ñëwee nga
Yaa bëgg te bëre.
Xaara xaara ma wuyu appel
delloo ko. Ngay bëre.
Waaye
Ah pël
bi.
yow
Xaara, xaara.
pël ah pël xam nga nuy sama mbokk yi waaye nan laa sa message na Guinée si tóodu ah
Waa, xaara muy appel bi.
allez bandi.
Allo.
waaw appel bi waaw bu wax sama mbokk yi.
Pël, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di la jaajëfal Baba Milano, di jaajëfal képp ku ne si plateau bi. Di leen wax émission bi neex na trop, ñu ngi koy suivre boobu ba léegi, ñoo ngi concentré wu.
Merci beaucoup.
Waaw, di nuyu Cikiri Caaco, di nuyu Bou Siteu, di nuyu Ñami Ñami ak Siteu Faramaren.
Waaw, ñu lay fay jàmm.
Nuyu ndax bokk.
Combat bu gën a tax ma dugg nag muy Siteu, ki nga xamante ne nii moom mooy Bou Siteu ak Cikiri Thiacho.
Waaw, waa Rési nee nañ waruma la woon décorer ndax say làmb dañ ci nee na waa Rési nee nañ waruma la woon décorer ndax say làmb dañ ciy teg bandi.
Nekk na mu neex, nekk na combat boo xamante ne non tegu ma bàll. Yow xam nga ne maay Alburax heure bu ñëwee sama làmb dama koy ubbil porte bi mu dugg.
Saa boo tëggee da ngay cenc, bàyyi loolu.
Non, du ma cenci booba télé bu mag bi moo nekk noonu, c'est le meilleur.
Da ngay cenc cenc man nga.
Di nuyu Baye Ndiaye, suma xarit, suma doom day. Mais Pël, Bou Siteu Cikiri Thiacho nekk na làmb joo xamante ne nii amateur yëpp ak lu
Waaw.
Waaye yow
làmb, waxuma la sax ak lu làmb de, dëkk bi foo romb moom la ñuy waxtaanee. Mais Bou Siteu ak Cikiri Thiacho laa la bu raisonnable laa la wax, tey su guddi wala demain matin mu taxaw.
Léegi waaw.
Mais Bou Siteu nag, Cikiri nag, lu tax mu naan Bou Siteu du jël combat bi, yaakaar naa am na fu mu ko teg.
Waaw, fan la ko teg? Dangaa woote.
Ah, parce que yàgg yàgg na ma wax ni yàgg nañ ko dox, mais su Bou Siteu lay yàqoo quoi.
Yow danga koo mus a dox.
Non, combat boobu moom musuma koo dox moom, wax dëgg fa yàlla.
musul am, dañuy sos ay sos kat lañ.
Waaw, combat boobu moom musuma ko dox.
Lii laa muy ma ko wax rek.
Yow nii bëgg nga combat bi.
Bëgg naa combat bi te grand combat laa koy def décembre wala janvier, incha allah, grand combat.
Ah.
Mais Bou Siteu na raisonnable, buñ xëyee suba waxtaan ak moom, nañu wul si fulla ak fayda.
Waa, raisonnable mooy lan?
Raisonnable mooy mu laaj loo xamante ni nii moom lay jar si làmb.
Moom Bou Siteu.
Waaw, mu laaj kese boo xamante ne raisonnable na.
Léegi Cikiri nag, Cikiri raisonnable na moom.
Non, man awma problème boobu.
Waaw, Cikiri Thiacho moom jar nañ waxtaan te presque man ak moom déggoo nañ.
Ah.
Waaw, Bou Siteu tey sànq wax na la si biir wax ji ne la am na benn grand frère bu nekk Italie, mooy président ni
Ah,
Principal kon da ko doon wax
woo na ko pour dox
yaa ko woo.
sànq leer na.
combat, man maa ko woo téléphone.
Ok, kon leer na.
Kon nga xam ne man caaxaanuma. Mais Bou Siteu bu raisonnable ñu waxtaan si sérieusement, combat bi suba mën nañ ko fësale avec Milano Production, décembre wala janvier ñu taxawal ko Cikiri Thiacho Bou Siteu, te grand combat nag laa koy def.
Li may wax.
Mais Bamba yaa ngi yóbbu affaire yi sa côté de.
Defuma ko spécial, defuma ko huitième combat.
Xola bu ko tëjee, xola bu ko defee grand combat, xola nee ko damay tëj stade bi, jeunesse bi ñëppay ñëw.
Ah.
Waaw, defuma ko spécial,
Pour wan ni booy bokkuma ak ñoom niveau.
Laa ilaaha illallaah.
defuma ko huitième combat, grand combat laa koy def, ànd seeg Alburax liggéey si liggéey bu mucc ayib.
Waaw, nee na day tëj arène bi.
Ñu liggéey ko liggéey bu doy waar, jël ay booy baax monté si tëj arène nationale bi, mbayang lu mooy samp ak Momo Ngom ñu animé lamb ji.
Déggal loolu. Jour bi nga jaay bandi journaliste yi.
Barki Serigne Sall, bu jour ba Alburax ñëw, mooy liggéey si lamb ji, mooy dugg, mooy deret, mooy def lépp. Mais Bou Siteu na raisonnable, parce que Bou Siteu, Cikiri Thiacho, dégg nga sànq mi ni Bou Siteu day wax nii rek si télé, mais boo ko jëlee suuf da lay laaj loo xamante ni doo ko fay.
Ñëpp yow la ñuy waxal.
Eh, loolu nag bu ko fi wax ndax woowagoo ko, yow waxagoo leen.
Non non, nañ bàyyi yooyu. Gis nga fii
Yéen ñaar waxagoo leen, bul wax
Te nag
ba
loolu.
lamb ji moom, barki Serigne si wala Serigne Sidi Mbacke, alxuraan xam na ni Bou Siteu bu raisonnable suba nga dégg pël mën la lamb ji taxaw na.
pare nee ko nag nekkul buzz moo tax bu fi kenn utee buzz suñu ma damay bëre. Nañ tëgg làmb ji. Ok.
Waaw, kon neex na.
Waaw, buñ changé argument muy Bou Siteu di Cikiri Thiacho.
Nee na nag, nee na moom day bëre, nee na moom utul bës, day bëre.
Bu ma kenn buzzee de, damay bëre.
Waaw, dafa war a bëre, dafa war a Bou Siteu dafa war a xam ne mbër la, si làmb la bokk.
Ok, damay liggéey.
Waaw.
Te Bou Siteu ñu jox ko grand combat, mu ànd ak waa Guédiawaye, ànd ak waa mafia Namora bi, ànd ak
Da lay daanu rek, waxee grand combat baax na.
Moom sax daa gëj a bëre grand combat.
mafia bi yëpp ñëw arène nationale.
Waaw, da lay daanu rek
Siteu Faramaren sax si lay bëre, parce que moom Grand Dakar lay waree benn tëli daal tëj.
May yow man grand combat laay bëre léegi ndax damaa xam léegi li may topp.
Waa, jërëjëf Bamba Milano.
Waaw, kontaan nañ trop. Waaw, bonne continuation. Waaw.
lay daanu rek, waxee grand combat baax na, yow loo def.
Jaajëf. Ah, grand combat du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Bou Siteu, Bamba Milano nee na boo raisonnable rek.
Nee ko mu woo Zalba.
Man moom sama côté dee na.
Su maanaam Bamba Milano bu paree moom suba ba laaj ko ma xam moom pare na pour joxe avance suba.
Wala ma wax la maa moom pare.
Nee na bu ngeen d'accord guddi nii mu joxe avance bi wala suba.
Ñu ficelé suba, ñu ficelé mu ñëw, ma ñëw, ñu taxaw, ñu signature.
Mais nee na yow ne, mais nee na na nga raisonnable yow.
Non, maanaam pour ma wax la ko pël combat bi, xola mu xola moom bu ko bëggee bii laa du yàqu si man pël.
Suba dinaa la woo pël ne la billaay yàqoo na si moom.
Non, Milano dañuy déggante, bu yàqoo dinaa xam ci kan la yàqoo.
Waa kay.
Waaw, kon baax na.
Pël waaw sama mbokk Guinéen waay.
Naam. Waa, doo xaar ba koy tàggatoo nga woo Guinée, dama lay may loolu.
Waaw waaw baax na. Waaw waaw, kon garaaw bàyyi ma meññee def patak maa jox organisé bàyyi bu seen plateau bi.
Siteu Faramaren, léegi lan mooy kii bi? Léegi lan mooy sa taxawaay yow fu mu toll nii?
Man taxawaay ma fi taxawaay.
Dangay nekk ci cuuji wala ci neni wala dangay wax ak promoteur yi?
Du ma la nëb de, maa ngi ci cuuj yi, maa ngi ci neni, maa ngi entraîné di xaar.
Waaw.
Nee naa la danga ma woo war gaynde laa jël.
Mais njaayum bolog moom dakk na.
Man laay dagg na, dagg
Bologi bi ah
Pourquoi mënul dugal bëri, mënul dugal
na.
dakk na.
kii
Loolu nee naa la jeen ak deenaayam dootuma fi jël bologu kenn.
Waaye ba man sama combat jàmbaar la, benn yambaru làmb du si bëre.
Te man bëgguma tooñ quoi. Du ma man bologu gaa yu ma jël rek dinaa fexe ba jaay ko versé leen seen monin bu sama.
Waaye yow.